Naa ne mën nañoo dem ci li nga xam ne moom la ñu weesu te ñëpp amoon ci li nga xam ne moom mooy droit wu célébrer ko. Noonee la ko ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw waxtu wi daal di koy célébrer fële ca diwaanu Rëbës. Suñ ne ñooñee nag nga xam ne détenu yi, buñ ne détenu yi dañuy ñëw particulièrement ci nga xamante ne ni mën naa ne instant bi ñoom ñooy staru kaso bi, ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, As Dione nag ñu ni mel. Donc comme ñun ni nga xam ne célébré nañ ko gàmmu, détenu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca maison d'arrêt et de correction bu Rëbës, noonu lañ ko àndee ak Sénégal yëpp daal di passé li nga xam ne moom mooy guddiwu yonant bi, passé ko ñoom ci méthode bi nga xam ne amee nañ ko, même bu nekkee ne privé nañ leen li nga xam ne moom mooy la liberté, waaye privé wuñ leen li nga xam ne moom mooy seen religion wala seen choix de vivre wala li nga xam ne moom mooy seen i ay conviction, ñoom ñoo ñee nekk ci biir kaso yi. Donc nag maison de la correction bu Rëbës nag, Ahmadou Bamba, yaakaar naa ni lii du lu bees foofu noonu, parce que ñu bëri xam nañ ne événement bu mu ci mënti doon Rëbës, ñoom dañuy ku ci nekk am li sol li nga am ñu def ko ba ci julli tabaski bi weesu. Maison fële nga xam ne mooy kërub détenu yee di Rëbës, ñoom ku ci nekk soloon na également li nga xam ne moom mooy sa yére, même bu nekkee du yére bu bees, ku ci nekk say mbokk dugalal loo nañ la benn yére boo xamante ne nii fóotaat nga ko, weer ko, paase ko uniquement pour jour boobu nga mën ko sol, que ça soit jàllaabe wala lu mu mën ci doon ca biir kaso ba, nga mën ko taxawal daal di sentir ne kat man mii ni ko samay mbokk defee ci biti, defee naa ko ci biir. Bu ma solul tamit lu loo xamante ne nii lu présentable la, fóot naa sama yére tey ci bis bi daal di koy màggal. Noo ko lañ ko defee woon ñoom waa maison d'arrêt boobee nekk ci diwaanu Rebeuss ca ak kaso yëpp sax, mais comme que ñoom dañ ñëw gën a jege, moo tax information yëpp ñu koy tukkee daal ci ñoom ñooñee. Ñoo noonu lañ ko defee woon ca korité ga, ñëpp sol daal di taxaw ci sàpp ya daal di julli, passé li nga xam ne moom mooy jullib korité. Noonu lañ ko defee ci tabaski, waaye màggal tamit également am na ay kuréel yoo xam ne dañoo nekk ci biir Rebeuss. Pour les gens yi nga xam ne ils connaissaient pas ça, am na ay kuréel, kenn ku ci nekk daal di dem ci kuréel bi nga xam ne yow moom nga gëm, kenn ku ci nekk tijaan yi dem seen i wasifa, murit yi dem seen i kuréel. Noonu lañ ko màggale woon ci màggal gi, noonu tamit lañ ko defaatee ci li nga xam ne moom mooy gàmmu gi. Fi ma dooree nag, Ahmadou Bamba, mooy ñi nga xam ne instant bi ñoom ñooy staru kaso bu Rebeuss, muy Pape Cheikh Diallo, muy As Dione, muy yeneen ak yeneen. Suñu ñëwee déjà ci As Dione, laataa ñuy ñëw ci gàmmu, gàmmu am na lu ko jiitu muy màggal. Nee naa leen màggal gi ni ko waa kaso bi célébré nii, gàmmu gi noonu lañ ko defee woon ca màggal gële passé également màggal gi.
Mais Dominique, mën nga ñu wan image, s'il te plaît, image.
Wane woon na ko léegi avec, voilà, gis nga lekk yi.
Ñoom ku leen jëndal bernde yi?
Ku leen jëndal?
Bernde yi.
Non, foofu lañ koy toggee.
Ah non, boisson yeeg affaire yi.
Waaw,
kaso moom, kaso moom amul yii moom.
Don yi ñu fay indi la.
Xam naa daa am ku volontaire gàmmu gi rek.
Day am dof yu dafa fa am defkat yu baax yu nga xamante ne ni bu lu xew rek dañuy dem yóbbul waa kaso bi. Comme également weeru koor gi yëpp, 30 jours yëpp, am na kaso yoo xamante ni détenu yëpp 30 jours yëpp li ci biti la ñuy ndogoo, parce que don yi ñu fay indi, sénégalais yi ñu bari ñu bari, jarul lim, ñu bari xam nañ leen ci dem ci kaso yi di fa yóbbu ay don. Donc ñooñee ñoom ñoo dem ci kaso bi daal di fa yóbbu ay boissons, ay yeneen ak yeneen. Ñi nga xamante ne nam seen mbokk dañuy togg togg particulier indil leen ko, maanaam togg boo xamante ne togg bu neex a neex a neex, am lépp loo xamante ne tout ce qu'il faut. Ñooñee kat seeni mbokk tamit dañuy gaare oto indil leen ay fruits, indil leen ay leneen, indil leen ay togg. Léegi nag pour ñi nga xam ne ñoom ñooy administration pénitentiaire, ni nga xam ne noonu la ñuy toggee ay añ saa suñu yeewoo, même bu nekkee dañ sa waa kër dañ lay indil añ, waaye dinañ taaj bool boobee mu tuuti, mu néew, mu suur la ou pas, ñu taaj ko, ku nekk daal dugal sa loxo. Noonu lañ koy révolutionner bu gàmmu jotee, bu màggal jotee, togg loo xamante ne nii kat c'est présentable, c'est neex, c'est leneen ak leneen. Keneen ku am leneen it nga mën koo lekk, comme ni ñu permettre lekk daal di fay dugg, lekk boo xam ne day jaar ci condition yi ñu koy vérifier ak yu ni mel. Ku ne xam ne lekk buy dugg kaso nu muy demee ak yu ni mel. Léegi côté bi nga xam ne moom laa ñëwee woon, Ahmadou Bamba, mooy Pape Cheikh Diallo, muy As Dione, muy Djiby Dramé, muy yeneen ak yeneen. As Dione déjà, bu ñu sukkandikoo ci ay information yoo xam ne jotoon nañ ko si màggal gi, ñu ngi doon wax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon ab kuréel ca màggal ga di toog di li nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba googee, toogoon na ci ginnaaw. Actuellement chaque guddi àjjuma, chaque jeudi soir boobu, maanaam As Dione dafay dem toog ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel. Également fii la ñu toogoon, ñu benn détenu toogoon fii, je sais pas ndax man maa ko invité ou bien keneen ci kër gi.
Xamatoo ndax yaa ko invité.
Am na benn détenu daal, xam nga ñi, waaw, détenu yi dañuy bëri des fois, mais am na détenu bu fi ñëwoon daal ñuy jox révélation ne Zal Mbaye kat moom it léegi ma ngi ca kuréel ya, ma ngi ca kuréel ya jeudi ci ngoon.
Ancien détenu ngi ne doo ko.
Non, kooku yaa ko invité.
Ah, maa ko invité. Voilà, donc man la kon, man la.
Bala di dem.
Donc man la, man maa fi indi woon ab nit mu xamal ñu ne Zal Mbaye kat ma ngay toog ci kuréel ya di sol jàllaabe di def li nga xam ne moom mooy pratiquer ci mbir yi. Xëy na bokk mbirub kuréel, peut-être ñu bari affaire bi dina leen def reetaan ndax xamuñu woon Zal Mbaye ci ay kuréel fii ci Dakar bokk wala fii ci këram, waaye foofee ci kuréel ya lay nekk chaque guddi àjjuma, maanaam jeudi soir.
Man de Zal ni mu Changé kon jaaxal na ma.
Zal léegi ci kuréel ya lay toog, peut-être ça daf ko def.
Ah.
Non Bamba, xam nga loolu pour lan la? C'était peut-être c'est juste benn moyen boobu kese la am pour génn li nekk ci moom, parce que boo toogul ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kuréel te interdire ñu kenn mu toog, ñi nga xam ne tamit ñooy suñu mbokk chrétiens yi, am nañ foo xam ne dañ fay dajaloo par dimanche ci benn salle, daal di fay pratiquer li nga xam ne mooy seen ay prières. Maanaam loolu benn moyen la nga gisante waat ak nit ñi, dund leneen bokk. Peut-être pam Zal Mbaye ci loolu la ko dugal. Ku ci mel ne As Jonn dirigé tul kuréel, pour ñi nga xam ne dañuy toog naan day diriger ay kuréel ay yu ne mel, As Jonn dirigé wu fa kuréel.
Daajatul.
Fu muy daajee Bamba? Ñooñu duñu seetaan As Jonn di leen daajal quand même. Ku avoué ne moom yaa ma gën a xam, donc kooku doo seetaan mu lay daajal, mais dafay toog ci ginnaaw ba ci màggal gii passé. Ba ci màggal gii passé toog na si ginnaaw, sol yéreem, toog ci ginnaaw, bokk ci li nga xam ne moom mooy kuréel bi.
Nag ku ñu accepté nga toog ci ginnaaw, mën nga daaj.
Bamba, bassan yi ku romb toog, bassan yi ku romb da ngay toog.
Kenn sañul na la jógal.
Kenn sañul na la jugal parce que foofu noonu ku respect moo fay dem entre les détenus, sañu ñoo bañante amante respect.
Mais yow tu confirmes que ne jiitewul kuréel gi?
Non. As Jonn dirigé wu fa kuréel, Pape Cheikh Diallo jiite wu fa naafi la. Ñaar yooyu moom dama bëgg mu leer ñu avancé, parce que am na ñu fi génnoon di ko wax. Pape Cheikh Diallo dirigé wu fa ñaafi la.
Pape jiitewul woon fii naa
As Jonn dirigé wu fa kuréel, bokk na nag ci kuréel comme ni ca Zal Mbaye bokkee, ni Baal Mbaye bokkee, noonu la As Jonn bokkee ci kuréel, parce que ku ci nekk, Ahmadou Bamba, li nga bëgg fii nii, boo demee foofu noonu daf lay topp. Li nga bëgg fii nii, boo ko gisee foofu da nga koy continuer. Donc As, même bu nekkee yi mu nekkoon mu nga ca woon, mais ku ne xam na ne amoon na benn amour, amoon na benn passion boo xam ne tey tur bi mu am ci réew mi moom moo ko may. Donc foofu tamit am na ay kuréel yu mag, ay anciens détenus yoo xam ne dañ fay yàgg, ñi ngi fay bëgg a yàgg, def nañ fa ay longue peine, def nañ fa ay détention yoo xamante ne di yàggagum nañ fa. Ñoom dem nañ ba sos fa seen kuréel toog. C'est ça, Ahmadou Bamba. Donc daal célébré nañ gàmmu, def nañ seeni lekk yu baax, don yi indi nañ ay boissons. Administration pénitentiaire ñoom it ma leen di jaajëfal bu baax a baax, jàpp nañ ci bu baax a baax pour journée yii nii di mën a réussir, ñuy sentir ne ñi ngi seen wetu famille, Ahmadou Bamba.
C'est super. Allez-y, Ngom Talif.
Waaw, di féliciter waa Rebeuss, di leen féliciter bu baax a baax a baax ci li nga xam ne nii def nañ ko, parce que nag Bamba, prison moom nekkul ne dañ lay tëj rek, tëj la, tëj sam xel, tëj sa activité yépp. Maanaam am na ci loo xam ne nag moom mbirum religion la, dafa am loo xam ne kenn du ko fooye. Tey nag amuñu lu dul ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee ba toll ci guddeem gi nga xam ne nii lu am rek, lu fi loo fi gis rek Bamba, ci guddi gii tey jii moo ko jur, parce que su ñëwuloon jamono loola du am. Kon ku ciy profité rek di ci def lu baax, duñ mën lu dul di la ci félicité, ndax màggal guddi yonent bi moom dara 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 da ko gënta màgg. Ak foo mën a nekk ak koo mën a doon moom, nga màggal sallallahu alayhi wa sallam, dañ la cay kontaane bu baax a baax, di la ñaanal. Waaye li leen di ñaaxe rek mooy dañoo war a xam ne nit ki bu dee da nga ko bëgg ba bu amee bis mu jaral la nga yàq say nelaw, di def lépp loo am, di génne sa alal ngir di bànneexu ci wàcc gi mu wàccoon jamono, dangaa war tamit di sàmm wante ak ay diggéem ak ay teram tamit encore. Loolu nag buñ ci dee bàyyi xel, dina tax dootoo fi déggati ñu jàpp nit ci ngóor jigéen, dootoo fi dégg ñu jàpp nit ci ak càcc wala ci viol wala ci jëf yu ñaaw yépp, ndax moom dafa ñëwoon rek jamono ngir bon bon yeeg taq-taq yi mu fóot ko. Te kon ku ciy roy rek ba mu jaral la leen li daal, war nga cee mën a roy ba bu ëllëgee yaakaar naa ne ngóor jigéen jeex takk ci réew mi. Ñoom ñooñee nag nga xamante ji moom ña nekk ca kaso ga bari nañ lool, waaye dañ faa duggee ca bàkkaar ya gën a màgg. Xaj na suñ borom mën na leen cee jaare dimbali leen daal ba nga xam ne buñ génnee mën a tuub tuub goo xam ne dootuñ ci delloote. Muy noonu.
Merci Alaaji Ngom Talif, c'est important. Darmanko, lan moo ci sa xalaat?
Bon, ma koy rafetlu bu baax, te tamit Bamba xam na ne nit mën naa perte lépp ci àdduna, mais perte sa humanité, yaakaar naa nekk na loo xam ne du lu war. Te tamit gis nañ ne une bonne chose moom mooy tamit malgré yi nu dégg ay weer ci.